Bu baax a baax a baax a baax. Jox Oustaz Mamor micro bi mu présenté waat gan ñi fi teew ak délégation yi nga xam ne fi teew yëpp. Suñ paree, am na benn génération boo xam ne bëgg nañ jox Oustaz Mor benn cadeau. Ñoom nee nañu dañ ko bëgg a njukkal, delloo la njukkal Oustaz Mor, benn enveloppe bu ñu préparé woon. Ñooñu nag ñoom jaar nañ ci Oustaz Mor, kon ñoom ñoo fas yéene jébbal la seen teraanga suñu paree ci présentation délégation yi teew ba pare.
Mu mel ni comme niñ ko doon defee rek, amaan nañ fi ay gan yu fi ñëwaat, macha Allah. Bokk na ci ñoom Hamdi Sow jógee ba Fass Baba Thiané. Naka noonu itam Serigne Malick Ndoye teew na, Serigne Pape Diouf teew na, Serigne Bassirou Ba, Mouhamadou Amine Ndiaye teew na, Pape Ndiaye, Imam Mam Mbacke moom itam teew na, Serigne Ibrahima Mbaye teew na, Serigne Alim Badara Ka moom itam teew na, Serigne Fallou Sall teew na ak Serigne Mamour Ndoye. Waaye itam am na délégation bu ama am solo boo xam ne gis nañ leen léegi ñu dugg si. Délégation boobu nag mooy délégation parrain feetu ren bi, incha Allah, mooy sang bu baax bi Serigne Omar Diop, dëkk fii ci Ndiobène, doon Serigne bu ñëpp xam ci jaamu Yàlla ak liggéeyal Serigne bi. Mu mel ni délégation bi ñoo dugg si noonu, ànd ak délégation bu mag, macha Allah. Ñu mën cee tudd ci ñoom al imam Abdullahi Diop, moo jiite délégation bi, mi ngi ànd ak Serigne Moustapha Kend. Naka noonu itam Serigne Naar Diop oustaz moom itam teew na ànd ak ñoom. Waaye itam Serigne Moustapha Diop mu Serigne Naar Diop moom itam teew na, al oustaz Moukhtar Diop, naka noonu itam al oustaz Abdullahi Thiam, waaye itam Serigne Cheikh Diop moom itam teew na. Kon dañuy tudd ñooñu rek ci délégation bi, bu ko defee ñu yóbbaale ñi nga xamante ne bi ñoo bokk ci délégation bi. Mu mel ni ñi ngi seen noonu inspecteur Mouhamadou Ngom, bu defee xam naa ne mooy dugg noonu, mooy yónnente Oustaz Mor. Kon inspecteur, yow itam ñu ngi lay nuyu te di la dalal, macha Allah. Kon ñi nga xamante ne bi ñooy présenté parrain bi, incha Allah, ñooy yéeg. Bu ko defee, incha Allah, kon ñu jox Habib mu continuer, incha Allah.
Jërëjëf. Ndeye Fatou Niang ak Adji Mané Niang ak Ndeye Mati Diop ñoom ñooy def.